Aywa Cheikh, yéenekaay yi ak la nu xëyee, dañu koy doorewaat ak L'Observateur.
Te doore ko ak L'Observateur, Fati, ñëwaat ci bébé bi nga xam ne nag faatu woon na ca clinique bu Matleen. Jàppale ne ñi nga xam ne nag tegoon nañ leen ci yoxo, ku ci mel ni infirmière bi ak itam pédiatre bi, daal nañ leen di bàyyi ñu nooy ngelaw lu féex, maanaam dellu fi nga xam ne nag moom moo di seeni ay makkaan. Lu ñeel itam élection locale yi, mu mel ni préfet yi daal nañuy lankal yeewi li nga xam ne moom moo di cour d'appel. Ginnaaw itam yéeni kaay wile bi mu siqee ab waxtaan ak nga xam ne moom moo di mandataire national bi, moom Déthié Fall, li mu xamle moom moo di du ñu bàyyi mbir mi benn yoon mu sedd. Xët wi itam dikkaat ci li nga xam ne moom moo di jano bi nga xam ne amal na ko ak Miss Sénégal 2021, kii di Fatou Lo. Am na ay ndénkaane ci rek li nga xam ne moom moo di tolluwaayam nañ ko doon oowee, ak itam da tax mu jël li nga xam ne moom moo di raw gàddu gi. Visite guidée bi nga xam ne amal nañu ko ci colis yu stade bu Sénégal, diwaan bu Diamniadio, dañ ko noonee la ko dikkee. Enquête waxaat itam ci tëjum yenn ci ay entreprise ak itam yokkum taxi. Mu mel ne nag jamono yi, Fati, lu ñeel wàllu industrie fii ci réew bu Sénégal day dina sooxe bu baax a baax. Déclaration wi nga xam ne xalif général kulu Tidiane dina ko amal ni ki tey ji, ginnaaw itam barab yi nga xam ne nag dañ fay jaamu Yàlla ñu tëj ko ràpp boobaak léegi ndax jàngoroy coronavirus fii ci réew bu Sénégal. Daañ ko noonee la ko gën a faram-fàccee ci li nga xam ne nag moom moo di xët wi. Quotidien ñëwaat itam ci xoxatal yi nga xam ne nag dañu koy faral di amal ci ñenn ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi ci université bu Assane Seck, diwaan bu Sikicoor. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu wàcc nañ ci mbedd mi, naka noonu itam ñuy artu ci gouvernement bu Sénégal mu ñëw ak ki dogal ci li nga xam ne nag moom moo koy ñoom la ñuy dund. Diwaan bu Sindia, Fati, jàppal ne aw camp bu base chinois la ñu daal di cambriolé, maanaam defkatu ñaawteef ya ñoom ñoo fa amali jéye, ba tax itam gendarmerie daal di teg yoxo bépp góor woo xamante ni ma nga woon ca boobule village. Diwaan bu Kédougou, ki nga xam ne nag moom moo di Guirassy ma ngay wëy ba tey di sàkku ci Cour suprême mu daal di àtte ci li nga xam ne bokk na ci ay liste ñu daal di koy dàq. Libération dikkaat itam ci yaatal wi nga xam ne dox na ci diggante Maguette Faye ak itam sëñ bi Top, moom Aliou Top. Ginnaaw itam Maguette mi nga xam ne da doon génn ak sëñ Top bu yàgg ba tey, ki nga xam ne nag moom moo di Top dem takk keneen ca guddi ga, moom Maguette dem fa ngir rek daal di koy jam. Ginnaaw nag Aliou Top bi mu janoo ak enquêteurs ya, la mu xamle moom moo di bàyyante na ak corom boobee bu yàgg, waaye ndaw si Fati moo ne du ko bàyyi benn yoon, ba tax itam mu jural ko jéye. Ba mu taxawee itam, moom Maguette daal ne rek assumer lépp loo xamante ni moom moo ko def. Noonu la demee. Turbine dikkaat itam ci ki nga xam ne moom moo di Talla Sylla, dénkaane yi nga xam ne def na ko jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Idrissa Seck. Li mu xamle moom moo di Idi day tënqam lu ñenn ci ay kilifa yoo xamante ni ñoo nga ca diwaan bu Touba, naka noonu itam ay intérêt yi boppam képp dong moom moo ko daal di soxal, lu ñeel wàllu askan wi soxalu ko benn yoon. Mu ñëwaat itam jamono yi nag police nag bëgg dànqaafu ñenn ci askan wi nga xam ne dañuy faral di sol seeni ay tenue, te itam amaana lañ cay def soobu leen benn yoon. Les Échos waxaat itam ci ki nga xam ne nag doomu réew bu Sénégal la di dund ca Suède, daal di jam ñaar ci ay doomam ba noppi itam daal di leen tëmbal ci li nga xam ne nag moom moo di immeuble bi. Jàppal ne ki nga xam ne nag moom moo di ku jigéen ki nag mi ngi ci ay paj, ay soins intensifs lañ koy woowee, ñu ngi ci diggante dund ak dee. Mu mel ne nag ki nga xam ne moom moo di ku góor ko moom dafa mujj faatu. Dikkaat na itam ci rapport wi nga xam ne nag amal nañu ko, ñetti rapport yoo xamante ni day dëggal wérgu yaramu ki nga xam ne moom moo di Simon Kouka. Ginnaaw ñi ko xam ne ñoom ñoo koy layool, bokk na ci maître Moussa Sarr wi nga xam ne mi ngi doon sàkku bàyyi na gëndiku ngir rek xam ne ki nga xam ne moom moo di client am yaramam mayewu ko mu daal di des foofee. La muy sàkk bokk na ci rek mu daal di faju. Témoin dikkaat itam ci li nga xam ne moom moo di LFR. Boo ko déggee, Fati, mu di loi wu finance rectificative yi nga xam ne nag jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàll wi daal nay dikkaat ci boobule loi. Xam ngeen ne ñu ngi ko adopté ni ki démb fa nga xam ne nag moom moo di ca Assemblée nationale. Waxaat itam ci Talla Sylla, mbelengaan wi nga xam ne yàq na ko Yankhoba Diattara ak itam ki nga xam ne moom moo di Idrissa Seck.
Quotidien dikkaat, Sud Quotidien dikkaat itam ci yenn ci liste parallèle yi, yenn ci yoo xamante ni dàq nañu ko itam. Mel ni nag jamono yile Bennoo xamul ban tànk lay feccee. Record ñëw ci li nga xam ne moom moo di quatre final yoo xamante ni mënees na koo xaar ni ki tey ji. Bokk na ci Cameroun, Côte d'Ivoire, Algérie, Burkina Faso, Nigéria, Cap-Vert, Tunisie ak itam Zambie. Sunu làmb dikkaat itam ci li nga xam ne nag ñu ngi koy xaar ci weeru décembre wi, li nga xam ne nag moom la ñu nekk. Siteu Papa Sow ñu ngi koy xaar ci 5 fan ci weeru décembre. Boy Niang Tapha Tine ñu ngi koy xaar ci 19 fan ci weer wile. Ki nga xam ne nag moom moo di Baye Mbañoon ak itam Xoxotaan ñu ngi koy xaar ci 25 fan ci weeru décembre wile nga xam ne nag moom la ñu nekk. Mu mel ni boobaak léegi ñu ngi xaar li nga xam ne moom moo di wàllu combat yi diggante Siteu ak itam Papa Sow. Mu mel ni récréation bee jeex, war nañoo mën a léewtoowaat Boy Niang Tapha Tine. Mu mel ni nag bés bi nga xam ne sox yi dina bari, Malick dina ko yaatal comme ni nga ko waxee sànq, Baye Mandione ak itam ki nga xam ne moom moo di Xoxotaan. Mu mel ni nag choc la boo xamante ni bëri na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo safoo làmb, ñu ngi ko doon xaar boobaak léegi. Fati, ma delloo la lenge yi nga wëyal.
Cheikh Diop, yéenekaay yi leerati na, ma dig la daje ëllëg. Incha Allah, à partir de 6h30.
Incha Allah.
Jërëjëf Malick. Mu mel ni fin d'année bi xanaa lii mooy weeru buña ci làmb, buña la de.
Dina jàpp mois de décembre bi.
Est-ce que du promoteur yi dañoo mer comme mbas mi da leen a xawoon a sonal? Ñuy dàq di dàqaat. Waaw, mbas mi.
Masoon nañu kor làmb ji, dóor ko uppercut mu def quatre appuis. Waaye fi mu nekk nii moom mel na ni làmb ji sàjjiwaat na, kurpañ yi jolliwaat na. Ca mois de décembre bi aussi dina saf lool. Bërki démb wala démb rek, dimanche bi, maa ngi woon ak El Hadj Cheikh Thierno ak Malal ci face à face bu tàng. Xam nga ni Gaston le 28 ci lay amal Forza ak Pakala. Def nañu face à face bu nga xam ne ba 2 heures du matin nit ñaa ngi toog di ko seetaan. Loolu yi tamit mooy ubbite gi. Mu mel ni daal làmb ji moom fi mu nekk nii taarkal la, waaye daal li xew ci jamono ji man jaaxal na ma moom. Ah, ci.
Foofu laa doon ñëwaat, beneen actualité tey xam naa ni dinañ ci gën a waxaat, dinañ gën a xamaat exactement ce qui s'est passé. Muy doomu Sénégal boobu nga xam ne daf ñuy fàttali un certain docteur Pala Pala Pay.
Pala Pay.
Voilà, Pala Pay.
Xam nga loolu ba léegi dafa des ci xol yi.
On n'arrive pas à comprendre.
Waaw, on n'arrive pas à comprendre parce que Sénégal, doomu Sénégal wala ñun sénégalais dafa am lu ñu Yàlla bindee. Moo di ni ñu nekk ñu ay nit yu violent. Am na lu nga xam ne dañ ko daan dégg rek, yaakaar ni du mus a am ci suñu réew. Parce que suñu éducation ak suñu diine ak suñu aada ak suñu cosaan dëppoowul ak li nga xam ne moom la ñuy gis ci jamono ji. Docteur Pala lu mu def bërki démb, nit ñi ñu ngi koy Faala li mu def bërki démb, nit ñi digéré guñu ko. Ñu neeti beneen doomu Sénégal jël na ay doomam jam leen. Ay xale yi 3 ans. Jamat leen ba pare jël leen ci étage ba ñu daanu. Man doom ak ni mu neexee ci xol, nu ko nit mën a tiime di ko def yenn yi, man jaaxal na ma. Xaw ma ay nit lañu, xaw ma ay mala lañu. Mais daal yéeme na daal. Ak ki nga xam ni tamit moom ndeysaan, xam nga nag mbëggeel daa doy waar defaat. Ah, bëgg nit ki ba yaakaar ne dalay takk mu trahir la. Nga yëg ni ma ngay takk keneen, nga naayoo sa paaka. Dem jamate.
Mais Malick, est-ce que ça c'est de l'amour? Est-ce que du obsession? Parce que waa ji nee na bàyyante nañ, mais moom du bàyyi, mais ba mu dëgg bëgg ba mu jaral la faat. Boobu amour, est-ce que mbëggeel la, Ibou?
L'amour a ses raisons. Le cœur a ses raisons.
Obsession la de, ah.
Yii c'est Mbëggeel loo mbëggeel faate lu ne dina la ko def loo.
Obsession laa ko gën a teg de.
Dina la ko
Mais xam nga mbëggeel bala moo neex ki nga bëgg mu bëgg la, mais bu fekkee ki nga bëgg bëggatu la, waaw, da ngay làmbi feneen.
woon nañu,
Mais bon, c'est dommage quand même. C'est dommage qu'on en arrive là. Alors beneen ponk, Chérif, muy voilà.
El Hadj Ndiaye boobu bëggoon naa ci sànni kàddu.
Aywa.
Waaw, yóbbante àq la, ndax démb bi ñu toogee ba timis jot ci Pape Djibril ñu koy nuyu. Ci moom la président ressortissant sénégalais yi nekk foofu ca Stockholm, raw Suède de manière générale. Woo ñu wax ñu xibaar bi, mooy tiis bi nga xamante ni Malick doon na ko yeggee, muy loo xamante ni tiis na doomu Sénégal yi nekk ca Suède yëpp, ndax day loo xamante ni xamee woon ko doomu Sénégal yi. Moo taxoon sax c'est l'occasion ñu profité, xam naa ci après wax autorité yi, parce que ñoom am nañ fay jafe-jafe, les Sénégalais yi nga xamante ni Parce que amul ambassade foofu, donc ils dépendent des Pays-Bas, mooy Hollande foofu.
ñu ngi Suède.
Buñ soxlaa këyit sax difficulté bu mag la, maanaam dañ leen a fàtte, oublier leen, ñoom doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Moo taxoon ñu bëggoon tamit kilifa yi indi ci saafara. Ñoom comportement yu rafet.
Lañ fa amoon, mais li mu wax mooy temps yi nag nemeeku na ni am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi fay jëf-jëf yoo xamante ni mën naa dem ba ternir l'image des Sénégalais.